Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Waaw, kii di wax ci gàmmu ak islam, man gone yi dama yaakaar ne ñàkkul ne ay lobby ñoo nekk ci seen ginnaaw. Li tax ma ne ñàkkul ne ay lobby ñoo nekk ci seen ginnaaw, gone yi lii ñu xar seen tànk tuba yi, lu ko gën a garaaw mi ngi fi. Te gone yi seen làmmiñ du ko mas a laal. Foo bàyyee ñu daganal sàngara di ko jaay, bàyyi fa ñuy joxe permis de njaaloo, bàyyi fa ñu joxe autorisation de ubbi baar, bàyyi fa ñu joxe autorisation de carte xaalis, bàyyi fa ñu teggi sharia ne du àtte fii. Waaw, yéen bu fekkee ndigali Yàlla yi nga xam ne moo présenté diine ji dañ koo dajji sànni, ngeen jàkkaarloog ñi ko dajji, ngeen di werante ku naan bis bi la Yonent bi juddu woon, nañ ci jàngal Alxuraan, nañ julli ci moom, nañu nettali ay jalooreem, te lii jaral na leen ba fab ay yet di xeex. Yéen a ñàkk jom. Yéen xamu leen ne soq ak gajaf waaye pepp moo wax. Yéen mboolem li ngeen di jàmbat, islam bu taxawul a tax. Arabie Saoudite da ngeen leen a sut àllu ba, da ngeen leen a ëpp xam-xam. Dañoo tere woon gàmmo, fuñ mujj jàpp sëriñ sa tëj ca kaso ba. Ña ko doon tere lañ jàpp tëj ca kaso ba, ubbi gàmmo ne nañ gàmmo dëgg. Ñi ñuy fàttaliku seeni bis gënuñu yonent bi, yonent bi leen gën ba gën ka leen gën. Su fekkente ni am na luy tax a dem safara, Yàlla nay gàmmool yonent bi kese. Kon yi te ngeen a gestu, bu ngeen bëggee mbooloo ngeen ute ko neneen. Su ngeen di waxee du waxukaay, wax leen ci ali kalaj gi, wax leen ci waman lam yaxkum bi ma ansalallahu moo gën a wóor. Law xakam naa bi ma ansalallahu, lii ngeen bëgg dina am, ndax kon danañ toog taabal rond ko, àddina yëpp daje, borom xam-xam yëpp daje, mu sax ngeen banu ci suñ jàmm, mu ñàkk sax ñun ñu ba ko. Waaye yéen fàttali guddi guddi juddu yonent bi moom ren ba déwén la, saa yu dikkee ngeen di ci coow. Lii xëy ci yéen di wàcc ci yéen bis ba lu tax du ngeen ci wax? Yéen gis ngeen sénégalais yi ànd wate constitution lay ne réew mi baatu diine du fi dox, ngeen ne xiim waxu leen. Waaye li laay war a sóoli ni ngeen muñe laïcité ci dëkk bi, waaye muñe leen ni gàmmo te ngeen bañ a gàmmo, may nit ñi jàmm. Ndax yéen bu gàmmo do yóbbu safara, yéen da ngeen cay dem. Bu gàmmo dee yóbbu nit safara, ndax yéen ñi gàmmowul da ngeen cay dem. Bu fekkee ni gàmmo itam day maye ab yool, bëggul leen, waaw du ngeen bañ bëgg ut ko ci gàmmo. Yéen bu Dakar du wum ku ko mëccul, tudd Fuuta du futti tuñ, Dakar du wum ku ko mëccul. Ni ngeen amee njàmbur ci ñii fi tëral laïcité te mu dëppawut ak lislaam, ngeen am ci seen ak njàmbur, du ngeen amul njàmbur ci gàmmo yi. Yéen kii def li Yàlla araamal tifaaxan nga ne ko nga bañ koo tudd ba noppi, kii def loo xam ne lii, mais yéen wax dëgg Yàlla, ndegam ab Muhammad ibn Abdul Wahab ak i dongoom ña sampoon ca Ijaas di ko woote, la ñu jàpp dongo na ràpp ca kaso ba, buur ba ne gàmmo leen ba mu neex leen. Yéen lan ngeen bëgg? Da ngeen a bëgg gouvernement Sénégal tere gàmmo, wala ndax yéen da ngeen a moom nit ñi? Dafa am yoo xam ne dañ koy maslaa nag, di ko maslaa, di ko maslaa ba sonn. Bu nu sonnee nag gouvernement bii moo ñuy àtte, ngeen bañu complètement. Ndax it nag am nañ plein droit ci ngeen banu définitivement. Raw coow li dafa bari ci réew mi, te coow mi yéen ñi yéen a koy indi. Laïcité ngi fi, la jëluñ leen. Baar yaa ngi ci dëkk bi jaay sàngara, araam na, la jëluñ leen.
Njaalo gaa ngi am permis, lëjaluñ leen ngeen baleen. Mais ñun defuñu dara lu may teel Yonent bi juddu woon nañ ko fàttaliku, génn da ngeen tukkal àddina. Yaar moom danaa leen ko xamal. Di ngeen nu def ni ngeen def ñeneen ñi, ni ngeen def laïcité ci réew mi, def ko sàngara ci réew mi, def ko njaaloo ci réew mi, def ko carte xaalis ci réew mi, def ko lu bari ci li islam araamal ci réew mi, def ko adamu tahkim bi man saralaahu ci réew mi. Ngeen jàpp ci seen ak njàmbur, da ngeen jàpp njàmbur ci gàmmo maa nga xam ne day metti rek rek, waaye buur bi dinañu mas a àtte. Te buñ demee ci buur da ngeen xam ne danañ am dëgg de, ndax danoo war a libre nag ci sunu bopp. Yéen du ngeen ni gouvernement, du ngeen ni buur, du ngeen ni bummi, du ngeen ni yónnent. Yàlla yónni wu leen, ay jullit ngeen, ñun di jullit. Ngeen jàng nu jàng, lii doy leen, lii doy nu. Du ngeen nu bàcc li nu doy, ñu baleen ci li leen doy. Maa ngi leen koy wax bis ni ki tey, fan yi mujj ak yéen tribunal. Bàyyi leen bu nit waxee ci gàmmu ngeen di ko kontar. Bu leen neexee ngeen toog seen biir mbooloo ne gàmmu gënul ku ko def dem safara, loolu kenn yónnewu ci. Mais bu keneen waxee ci gàmmu di indi ay layam, bàyyi leen kooki layam. Man kat fàttaliku bis ba ma juddu woon, bu ma ci Yàlla ne la yóbbu safara, dana ma jaaxal. Fàttaliku bis ba yonent Yàlla Muhammad juddu woon, su ci Yàlla ne la yóbbu jullit ñi safara, dina ma jaaxal lool. Te Yàlla di fàttali ba muy bind Aadama, lañ fekkewul sax mu fàttali ñu ko, wax ne nii la demee woon, nii la demee woon, nangam nangam dugg na fi. Dem na sax ba yonent bi ne ca takkusaani àjjuma lañ bind suñu maam Adama. Xoolal, takkusaani àjjuma lañ bind suñu maam Adama, waaye digg bëccëg gi àjjuma la ñuy julli bisu àjjuma. Gars yi, bis biñ bind maam Adama, saa yu dikkee nit ñi daje. Man lam yaj'al lahu nuur fama lahu min nuur. Ku Yàlla defalul lu leer, mënoo gisug leer. Lu tax Yàlla bind asamaan ak suuf ak lépp, wëlbatiku bind Aadama tàkkusaani àjjuma? Lan moo tax Yàlla def ci biir àjjuma waxtu woo xam ne ku ci ñaan Yàlla nangu? Ñii ne ginnaaw tàkkusaan jëm timis la, ñii ne bu ñu ilimaan toogee ci manbar bi la. Lu àjjuma gën a samedi ak dimanche? Waaye ma ne, xam ngeen ne julli àjjuma kat fàttaliku mbindam maam Adama ca la bokk. Fàttaliku lu Yàlla defoon te muy lu baax. Ma ne li laa rasuli du ci nit du ci dem safara. Juddu Yonent bi day lu bon, juddu Yonent bi day musiba. Nun dañoo fàttaliku ba Iblis juddoo, dañ ko fàttaliku. Ah, ba Muhammad juddoo la ñuy fàttaliku. L'islam ne lépp jag, leen rek rax ko, fàtteelu ko ne bis bii la Muhammad juddu woon. Yàlla na bu islam di yàqu loolu rek yàq ko, waaye dimbale leen ñu ngir Yàlla. Werante yu bari na, wax leen ci diine ji, jàngale nit ñi diine ji. Xëccoogu werante wu dul jeex du xaaj, mënu leen a fexe ba boyal nit ñi, dugal leen ci benn bunt. Lépp lu ngeen dalil yu ngeen am ba di ko weddi, ñi le am nañ ay dalil yoo xam ne yi yu ñu xam la. Muhammad defu ko woon. Yéen dañ leen a wax ne jëmmi fàttaliku bisu juddu Yonent bi ak jaamu Yàlla la. Waaye ndax Yàlla da caa wax ne ku ca jaamu ya, ku ma ca jaamu du ma la fay, ku ca jàngal Alxuraan Yàlla du la fay, ku ca julli ci Yonent bi Yàlla du la fay, ku ca toggoon ni ñam sarax ko jullit ñi Yàlla du la fay, ku ca woote woon di nettali juddu Yonent bi Yàlla du la fay. Waskur fi kitaabi fulaan, waskur fi kitaabi fulaan, waskur fi kitaabi fulaan. Waaye nettali jaar jaar yi nit ku baax ko fi jaaroon, bu fekkente ni bidaa la, Yàlla ko njëkk a def ñëpp. Kon di ngeen xam ci Adama dara, kon di ngeen xam ci noo in dara. Bàyyi leen jullit ñi, may leen jàmm. Yal na islam jëpp jag, li ko yàq dong di tey la Muhammad juddu woon. Loolu daal yal na ñëpp ne amiin. Yal na islam lépp jag ba mu des rek ñu ne lii daal moo ko yàq. Muhammad tey la juddu woon daal, kenn waru ko wax, kenn waru ko fàttali ko, dañ ko war a fàtte ba loolu rek des. Bu loolu rek desee, l'islam jëpp jag. Yow man xëy may nekk seen avocat, may taxaw ci seen kanam ak seen borom. Ma ne ko Yàlla, waa Sénégal ñii daal lenn dong nga leen di toppe, dañ daan fàttaliku bis bi nga bindee, bis bi Muhammad juddoo, loolu lañ daan fàttaliku ba xam ndax di ngeen ci dem safara wala déet. May leen nit ñi jàmm li lay wa rasuli.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.